Kii Côte d'Ivoire éliminé na Sénégal, te pourtant surtout sëñ Touba bii di sëñ Saliou Mbacké Aliou bi mu ma koy wax def na une semaine, ma ne ko ne sëñ bi nañ def émission, mu ne ma man du ma gis ñuy gagné Sénégal may génn di ko wax sama làmmiñ ndax Sénégal laa. Yaakaar naa borom xam-xam bu mandoo ni jëmm ji lay mel. Moom maamam moo njëkk a nekk xalifa sëñ Touba, muy sëñ Modou Moustapha Mbacké, taawub sëñ Touba. Jëmm ji nag di ko ragal Yàlla, ku ne xam waajuram ci yoonu murit lim fi liggéey, mais moom baatin la ko Yàlla defal. Sëñ Saliou Mbacké Aliou, tey dañu waxtaanee li xew. Mu ne man li ma soxal ci ñaan Yàlla mooy nit ki nan lay def ba bu ñàkkoon am xaalis, nit ki nan lay def ba bu ñu ko liggéeyoon liggéey ba dañ, nit ki nan lay def ba bu bëggee visa mu yomb ko. Mu ne ma kaay ma wax la secret yooyu, waaye du ma fi nekk naan la ay diw nango sàngam. Am na ci nag ñoo xamante ni ñi ngi xeex Sénégal, ñooñu tamit bu ko jaree dana leen dénoncer. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD TV.
Wala quwwata illa billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fi mulk wa lam yakun lahu waliyyun min dhulli wa kabbirhu takbira. Ginnaaw ban santaate Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ajewoo sant te moom itam la ñu war a sant. Jar na itam ñu sant ko bi ñu defee ay jaam, boole ñu itam ñu bokk ci ñi mu gën a fonk ci li mu bind lépp, muy doomu aadama. Te bu ko neexoon itam mu defoon ci leneen, te itam loolu duñ ci mën dara, ndaxte nekkuñu lu ñu tànn loo xam ne da ngeen tànn bu ñu sàkk ñu def dara. Kon Yàlla suñu Borom moom mi nga xam ne itam def nañu ay jaam ba noppi defaa ñu bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ñu ay jullit, kon war nañu gën ko sant baax a baax. Te di ko ñaan itam mu defal ñu jàmm, di ko ñaan itam ñi nga xam ñoo tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu delluwaat seen i njaboot. Ñu caabi bi féete ginnaaw itam, Yàlla dimbali leen ba nekkaat ci seen i aajo, ndax du seen dëngante moo leen fa dugal, lu seen matadi, waaye coobare Yàlla. Kon ñu ngi ñaan ci coobareem googu mu dimbali leen ci bañ génnaat ci jàmm ak salaam. Bisimilah, ñu ngi fay waa àdduna bi yëpp te leen ñaan jàmm, incha Allah.
Sëñ bi Mbàkke, ngay kilifa di sëtub sëñ Touba, sëñ Aliou Mbàkke di sa wayjur. Tey sëñ Saliou Mbàkke, yow boo xoolee yu bëri nit ñi koy gis di ko dénoncer, di ko wax, pourtant da nga koy xam. Des fois nga woo, des fois nga woo ñenn ci suuf ne leen mbir mi mooy am, waaye duma ko wax ci caméra. Bëggoo di wax safaan lu ci ëpp, parce que am na sëriñ su génnoon ne dañuy gagné Sénégal. Yaakaar naa ñooñu erreur bi gën a rëy seen àdduna mooy loolu. Nga dema ñii li may gis ci seet duñ ko gis, li ma xam ci seet xamuñ ko, waaye du man may gën di wax defetu Sénégal ndax Sénégal la. Sëñ bi, seet am na loolu ci Yàlla may, mais doo ci wax safaan.
Waaw, moo xam si dégg, waaw, ñun sax daanaka dañuy seet fu ñu toll dañuy gis. Waaye nag itam bu la Yàlla li may ni mu ko faral di waxee, bu Yàlla dogalee ko bokk fenn fi, moomatoo sa bopp, yow ñëpp la moom. Am na foo xam ne itam boo fa bokkee yaa moom sa bopp, loolu neex defal, loolu neex wal, te dara dara dol ci fekk. Am na foo xam ne itam boo fa xasee bokkum, yow àdduna sépp la moom. Moo tax itam kon am na foo xam ne te ñu Yàlla boole ñu bokk foofu, kon duñu lu ñu gis rek dañ ko war a wax, lu ñu dégg itam dañ ko war a wax. Waaye li ñu xam ci réew mi bi ñu ko daa wax suñu dégg, comme ragal naa kenn du taal micro kenn, kenn du dëkk micro kenn itam ku du suñu jëmm yi. Waaw, ragal naa su maxi bi ma la koy wax boo desoon ay fan, waaye damay nag rus naa génn ci média yu toog ni mu wax. Waaw, dinañ def ay ñaan ba itam, ndaxte ñaan man lu nekk, Yàlla sax mën naa namu dara nga ñaan la mu namu itam teggee ko. Yàlla itam mën na sàkk dara nga saraxe la Yàlla dogaloon moom mën a lu xaw ma jee soppeeku. Waaye nag itam lii ba ma ko gisee yàgg na, waaye ñi nga xam ne itam dañuy génn di wax ñoo xëy na foofu la seen xel toll ak seen xam-xam. Waaye ñun bokkuñu foo xam ne daal dañuy gis luñ gis rek wax, waaye luñ gis nag lu ñëw dañuy tëju ñaan ci Yàlla ba Yàlla wàññi ko, bu fekkee lépp mën teggee ko sax Yàlla wàññi ko ba mu wàññi ko daal. Waaye bu ko defee itam képp ko naka noonu itam dañuy gisee ci doomu aadama, léeg-léeg dañuy xool ñu jàkk doomu aadama rek nekk boo defee lii ak lii balaa yàgg dara da nga say bunt da nga ubbeeku ba nga am ay millions. Waaw, itam lépp loo xam ne daal ku ne jàkk doomu aadama jëlu sax ñu lay seet, bu ne jàkkee wala ñu diggante yow téléphone, lépp lu nekk ci sa dund ba nga juddoo ba tey des na xam te lépp nan la ko waxee noonu lay demee, incha Allahu rabbi.
Ñu gis ne da nga bokk ci sët sëñ Tuubaa yi nga xamante nii tey ñaan li ngeen ci man bëri na, mais yow personnellement affaire xaalis Yàlla daf la ko dénk, muy sang nit ki rek moo am alal. Nit ki bu ñàkkee, digg naa am na yoon woom boo ci awee ak moom wërsëg daf ko yomb, day am xaalis ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Waaw, la moom lu yomb la suñu dégg. Alal moom nit ñi dañoo xam waaye boo ko gën a yomb ci àdduna, te nit ñi moo leen gën a jafe, te itam moo nit ñi moo ci moom loolu ñu gën a sonn, te loolu moo gën a yomb ci àdduna. Waaye alal moom na yor nañ ci ay bunt yi bunt yoo xam ne du jeex du xaaj. Waaw, kurus sax bi ci gën a yow mooy kurus. Waaw, néew nañu teel, néew na ñu toll, néew na ñu teel doomu aadama kurus ñetti guddi képp te gisul ay mbirum yëpp ubbeeku. Bañ léegi sax nii dañ dem naa xanaa kii di sacrifice wala défitis waxte alalam ju gaaw yi nanga naa fekk ñoo kurus képp la. Waaw, am na ñoo xam ne itam ba ñu waroon a am ay milliards kenn xamul kañ la.
Am ñoo xam ne itam ba ñu waroon a weesu fi ñu nekk kenn xamul kenn, waaye ñàkk xam li nekk ci yoom ak ñàkk xam seen saafara moo tax itam saa yu xëyee dañu gën deltu gannaaw. Am ñoo xam ne itam waruñoo sango gàllaaj, te léeg-léeg nga ñaan dem ci ak gis sëriñ ñaan ko mu ñaan la jox la saafara nga sangoo gën a tëju. Léeg-léeg itam nga woo nit di waxal defal li nga def loolu sa bunt gën a deltu gannaaw. Léeg-léeg sax ngis ñoo xam ne daan am liggéey ba tàmbale ko jëf saafara dootuñu yor dara. Waaw, waaye itam am na ñoo xam ne itam bu ñu xoolee ba ne yow saafara baax na ci yow, da bu am na saafara bu ñu ko joxee ci bis bi nga sangoo rek ci nga tàmbali ak ubbeeku. Waaw, waaye kurus mooy li gën a gaaw. Kurus moom di nga ko du ñëpp leen ko teel nag si ndégg. Waaw, mën ngaa yor alal juddu jeex la sax duñ la ko teel, waaye bés bu ñu la ko teel rek balaa ñaari guddi incha Allah rabbi sa ubbeeku dana jaaxal ñu, parce que sa raxwaan nañu tàggat mu ñëw ci ñun ndax ko li ñu bëgg ci sa wërsëg, di wax ko li ñu bëgg ci yow lépp mu defal ñu ko incha Allah. Yow li nga bëgg ci àll lépp nga amee ko noonu, doo ci sonn.
Gis naa li ngay faral di fàttu di dugg xalwa tamit bëri na. Xalwa tamit Yàlla defal na la ci ak jagle ba yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi. Xalwa sëñ bi yan njariñ lay def ci dunduk doomu aadama?
Waaw, xalwa itam li man bëri suñu dégg, nit sa mënoon naa faatu nga dugg xalwa ñaanu ko Yàlla, Yàlla tegg ko. Nit mënoon naa tëdd ko so at nga tëju xalwa ñaanu ko Yàlla tegg ko. Nit sax mënoon naa am jàngoro ju métti ju ko nar la dab, nga tëju xalwa ñaanu ko mu tegg ko. Te ñun dama xalwa te li ma si def li si gën a ndaw mooy guddal aw fanu nit. Waaw, léeg-léeg dinaa gis koo xam ne ko waroon gàtt fan la, bu ma tëju xalwa ñaanal ko Yàlla gudd fanam. Loolu lu am la, ndaxte nit ñi bu njëkk danaa gis benn bàyyi xam daa dem ci mag rek mu ñaanal ko, bu génn la xëy 3 fan rek doon ay milliardaire. Te loolu itam ba léegi mi ngi fi, dara dara jógee gu fi. Waaw, waaye xalwa itam duñ ko duggal itam du ñëpp lañ ko duggal, waaye képp kuñ ko duggal ci àdduna incha Allah rabbi balaa ñoo génn xalwa rek la nga doon ñaan loolu la ngeen lay wax, waaye la nga doon ñaanam ci bis bi nga ko tàmbalee ci soo nga tàmbali gis njariñ. Ndaxte doomu aadama yi itam ñàkk dafa war a jeex ci àdduna lamin suñ dégg, maanaam ñàkk dafa war a jeex baax a baax. Am ñoo xam ne itam waroon nañoo bokk ci ñi war a am njiitu ëpp alal, waaye ñàkk xam li nekk ci ñoom ak ñàkk xam seen ku li mën a ñaan tax na saa yu xëyee dañuy gënal jot gannaaw. Waaye xalwa ku Yàlla dimbale nag du ñëpp laa koy defal nag suñu dégg. Waaw, waaye ku Yàlla dimbale ba ma defal la ko moom si àdduna li des jur ngay dem benn sëriñ di woote wala ngay ñaanoo incha Allah rabbi. Waaw.
Ñu gis ne ñii di am problème mu am doom di sëy ci kër, mais seen jëkkër dana def effort bu nekk mais du ñu am tout tànk. Jigéen ñooñu tamit yaa ngi leen taxawu, secret doom am na lu la ci Yàlla defal.
Waaw, doom itam yomb na Yàlla suñ dégg, c'est que dem itam lu yomb la, ndaxte Yàlla dafa waxoon lépp, Yàlla ne saafara la njëkk wàccee ci jàngoro. Waaw, am na ñoo xam itam mën nañoo sëy lu mat ay at duñu am tu tànk, am ñoo mën nañoo sëy itam duñu am kàttan sax guñ mën a amee doom. Waaw, da nga gis koo xam ne dañuy dem ci benn waay mu ñaan la seen ñaan gépp leen doon sàkk lépp am. Te loolu itam mi ngi fi, wax dëgg Yàlla mi ngi fi. Waaw, doom am na jot nañ ci alxuraan, lépp alxuraan nag, suñ lépp alxuraan wana na si alxuraan maa wa shifaa wax la Yàlla wax. Te itam ñun suñ lépp alxuraan la. Gannaaw ñu mbokk fi baax ba noppi sax dañoo gëstu juwaat alxuraan, di gëstu xam-xam, am na luñ ci Yàlla may gëstu ay tur Yàlla. Waaw, waaye mbirum doom moom képp koo xamante ñàkk nga yaakaar ni mënoo am doom, boo ñëwee ci ñun incha Allah rabbi jàngoro jooju dana saafara ci na mu gën a gaaw incha Allah.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Saliou Mbacke mi ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mais sëñ bi dafa am bis boo xamante ni yaa ngi koy ñaan ñaanu papier, ñaan googu dégg naa koo ko defal ambassade bu mu dugal passeport am ñu may ko mbooleem kayit bu mu bëgg, boo ko ci dugalee ci bis boobu nga koy ñaan Yàlla suñu borom jàppandal loolu. Ñaanu secret kayit.
Kayit moom ñaan ngi gis gën a gudd. 3 fan la suñu dégg, 3 fan. Waaw, ñaan ki gis gën a gudd, nga xam gën kaa yàgg balaa 3 fan yooyu sax moom dañ la bu fekkee déposé nga kayit dañ la woo may la kayit ja. Waaw, ci li mu gën a gaawee. Bu fekkee mosoo koo déposé, bis bi nga tàmbali naan demal nga déposé, ci bis boobu boo demee, bis buñ la joxee rendez-vous boo demee dañ la jox sa kayit. Loolu moo gën a yomb moom ci àdduna, kayit moom du dara waaw.
Ndax kaaraange nit ki mën na ko am ba tey du fekkee sax musiba, ndax kaaraange nit ki mën na koo am ba tey jii mboolem lu nekk ci yaramam bi bu ko jëfandikoo rek mu saafara ko, nit ki bëgg a aaru te kenn du mën ci moom dara?
Waaw, kaaraange nag dafa jot ci jamono jii, rawat na sax ci réew mi Sénégal, ndaxte nga naan décembre boo ñu xool sama vidéo bi ma jëf maa ngi woon janvier bii ñëw ba février faatu yi dana bëri te dana gaaw, te avant ñu génn seen boobu li nga ko waxee noonu demee. Waaw, itam kaaraange moom na ñëpp ko war a wut, rawatina itam ci ndaw, rawatina jamono yii, ndaxte itam léeg-léeg am na ñoo xam ne yow lépp loola jaral sa àdduna ngir nga am, am na ay jàmbur togg fële ci àll boo xam ne lu ko raw loola jaral ngir nga yàqu ak ngir yàqal la. Waaw, fekkee moo tax léeg-léeg nga gis ko daan am jékki-jékki tëju mënut a am dara, léeg-léeg nga gis ko daan yor léegi jékki-jékki mënut a yor dara, léegi sax ko étage jékki-jékki étage ba mënu ko àggal, léeg-léeg ko sam ko tabax kër mënu ko àggal. Loolu li ko waral moo ñàkk kaaraange. Waaye kaaraange yor nañ ay buntu yoo xamante itam bu si gën a yomb itam mooy kurus.
Dama lay ñaan yàgg kurus goo xamante ni ci kaaraange, képp ku lay def lu bon li def ci dundal moom du ko talati. Képp ku la yéen lu bon sax moom itam incha Allah balaa moo am jàmm dañ ñëw ba cee wax la ko. Te képp ku la yéen lu bon itam da nga taxaw ci ab dëjëm. Waaw, kaaraange yooyu yu am solo te yu am doole yoo xamante itam Yàlla may nañ ko te ñu ngi ko def nit ñi. Waaw, incha Allah. Te kaaraange itam ñëpp ko dañ ko war a am, rawat na Sénégal gii, rawat na ci at yii nii ñu nekk. Waaye képp koo xam ne itam Yàlla dogal ñu am ñu defal la ko sag dund li des dinaan la jot ngay wut benn ñaan wala ngay jiwut fenn, lépp lu neex dugal, loo dugg da nga ci génn. Ndax léeg-léeg gis koo xam itam waroon naa am dara, waaye ñàkk kaaraange moo tax mënut a yor dara. Léeg-léeg gis koo xam itam dana tàmbali dara, loolu lu war a gaaw mën a àggale, waaye ñàkk kaaraange moo tax du ko mën a àggale. Léegi itam ñoo xam ne am ñoo tëdd nañ feebar te leen daal ñàkk kaaraange. Waaye bis bu ne ñaanee ci kaaraange, incha Allah rabbi, li naan la képp ku la yéene lu bon wala mu koy fexeel moom ci boppam addundam mu fa la yem, incha Allah rabbi.
Ñi sëriñ bi, ki bëgg ñu noobal ko jëkkëram wala ki bëgg ñu noobal ko jabaram ba mu yem ci moom bëgg ko, góor dégg naa am loo mbokk ko defee yow ku jigéen ko lu mu xam wax la, lu mu am jox la, fu mu jëm yóbbu la, da lay bëgg ba du la yemaleeg dara. Loolee wan yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, nopp itam yoon boo xam ne itam wérdu yu si gën a gaaw kurus la diggante timis ak gee. Waaw, nopp moom ni bu mu gisee sax nit ñi ko ci laaj xaalis wala nit ko xam ne da ci daj ay coono, wala ni ko xam ñaan naa ba sonn mën ma am dara, damay ragal ne kooku moom xanaa daa segut ak ab sëriñ. Waaye ndopp moom bokk nañ la gën a yomb. Waaw, te itam daanaka néew na nit ne nopp naa kii jàpp naa ko, te loolu li ko war itam moo di ñi nga xam ne ci ëpp nit ñi xamuñ fi ñuy jaar. Waaye nopp itam lu yomb gën a yomb, parce que da ngay tàgg roxaan ki nga bëgg noobal ko, bu fekkee jigéen wala góor, parce que ngay tàgg roxaan ba mu ñëw, bu ñëwee nag ci nga koy wax li nga sol ci nit ki lépp. Ni nga ko waxee ngeen doxtaan yow roxaan yi ci boppam, ni nga ko bëggee moom defalee ko noonu. Bu fekkee ne góor la itam, lépp lu mu yor mën na ko jox ci jigéen ka. Ndax si ndéggite am na ñoo xam ne itam ñu ngi réew ma, te li leen fa daane lépp mooy seen soxna nekk Sénégal gi di leen tooñ. Waaw, loolu itam nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax baax. Waaw, nekk Sénégal gi di leen tooñ. Waaye itam am na nopp boo xam ba ñu ko defalee moom dootu mën a tooñ, du la wan a mën ginnaaw, dootu la mën a may mukk mukk. Waaw, ndax itam am ñoo xamante ni daañu am liggéey léegi di xeexee ni si liggéey yàqu, am ñoo xam daañu tàmbali ubbeeku di xeexee ubbu. Li ko waral mooy seen soxna nekk fii ci réew mi di leen tooñ. Loolu bëri na. Waaw, loolu itam ku ci Yàlla dimbale ba ñu jokkoo ci, incha Allah rabbi moom sa soxna moom boo ko doon toog ay 10 at itam dana xaar bi nga ñëw te loolu masoon ginnaaw, incha Allah rabbi.
Mais sëriñ bi, ki nga xamante ni day dund ay tolof tolof, tolof tolof yi bokk na ci maanaam ñu ne rab moo ko def wala seytaane. Am na ñoom sax dégg naa mën na jàpp seen nguur ba yàqal leen. Kookee tolof tolof yooyee wan yoon moo ci gën a gaaw ngir suturaal ko ba Yàlla dimbalaat ko?
Waaw, tolof tolof itam am na itam saafara soo xam ne lépp ci alxuraan itam ànd ak ay turu Yàlla wi ñu koy liggéeyee. Waaw, waaye bis bu ñu am bis bu ñu ko joxee, bis boo ko sangoo rek, waaw, da nga tëdd 3 fan yoo xam ne doo mën jógee fi nga tëdd nag ndax ay tolof tolof yu diis. Waaye bis 3 fan yi jàllee moom si àdduna li sax dootoo dund tolof tolof. Ndax am na ñoo xam ne itam waroon nañu am, waroon nañu àgg, waaye bañ tàmbalee ci la waroon àggale, waaye nag tolof tolof tax mënuñu àggale dara ba léegi. Waaw, waaye tolof tolof itam dafa nekk lu mën yàq doomu aadama. Ne léeg-léeg gis koo xam ne itam bokk ci famille bu tedd, famille bu rëy, waaye tolof boo ko jàpp mënut yor dara. Léegi itam nga gis koo xam ne itam ku amoo sëg la, ku rëy biddiw la, waaye tolof tolof moo tax itam mënut a tàmbali dara ba mu àgg, lu mu tàmbali day yàqu. Tolof tolof itam moo tax nit mën naa tàmbali état sax dem ba karo ba penn ba dara loolu sax mu sanc maa leen si mu deltu ginnaaw. Tolof tolof moo tax itam nit mën naa waxaale bëgg nit soxna ba ngeen juboo ci kàddu ba dara du des loolu ñu jàpp bis tolof tolof jaar fa yàq ko. Waaw, kon tolof tolof lu mat a moytu la te nii dañ ko xaw a sàggane. Waaye itam am nañu saafara soxna bu la ko joxee nga jëfandikoo, incha Allah rabbi, sek àdduna li des moom benn tolof tolof bu la dëgmal si ca kalo ko yéene wala ci sa ginnaaw la dem wala jox si ci yow, incha Allah.
Élection yi noo gisee Bassirou Diomaye Faye? Ba tey am na sëriñ su taxaw ne du bokk de.
Waaw, man nag politique moom ndax damay faral di wax man bokkuma foo xam ne itam da ngay toog ci internet bi ngay tasaare sa bopp lu xalaat wax lu xalaat, ndax ñun moom bokkuñu ci foofu daal. Li ma ko faral am na waxee boo fa bokkee rek itam, parce que ñu toog ci ginnaaw la xool ak di la bëgg yàq ak bëgg nga jum ba njaarale ci yow yëpp fi nga bokk yëpp dafa bëri. Fekkee ne amoo xel na ma ngaa taxaw wax loo neex, wax politique wala làmb wala amaana ni nga ko amaana sax ñëpp ay doomu aadama lañ, képp ku am nga droit wax fa nga bokk, am nga droit itam wax fa nga far, waaye itam am na fa boo fa bokkee da nga tënk sa bopp itam. Boo tegee ci boo tegee bu du média lu neex ma nga wax, waaye am na fa boo xasee ba toog moom moomatoo sa bopp, am na yi ngay wax ak yi ngay jëfaat yëpp dañ ko war a seet daal moo tax. Waaye itam ñi ngi ñaan daal Yàlla defal ñu jàmm te def ci réew mi jàmm itam. Waaw, waaye itam Bassirou Diomaye moom wax dëgg Yàlla fan yee sax demoon naa campagne, am sama benn taalibe bu ñu fa jàppoon moo ko doon seet ba nee sax bañ ma ko doon nuyu la. Yaakaar naa ci mujjum ci bis boobu sax ci la Ousmane Sonko wala ñu ko kii ak Mame Mbaye Niang. Bis wala mbirum tàmbalee gën a siiw. Waaw, waaye incha Allah rabbi daal ñu ngi foofu daal lu ñu fi mën a daal mbirum politique làmb bu xeet yooyu moom dañ koy bàyyi ñenn ñi daal, waaye ñun moom bokkuñu ci ñi war a taxaw di wax fi ñuy féete ci internet bi daal.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, xam ko li ñuy ñaan daal, ñu ñaan Yàlla saa borom gën a def ci réew mi jàmm, ñu nekk ci jafe-jafe Yàlla dimbali leen itam. Képp koo xam ne itam daal na nga xam ne sa aajo nar naa faju moom, da nga Yàlla dana tàggale ba nga agsi ci ñun. Waaye képp koo xam ne itam mën ko jot, nga xam ne sa jàngoro moom Yàlla dogal na fajoogul. Waaye képp ku Yàlla nattu daal ba nga jot ñi moom, sa dund li sa xam ne sa aajo faj, ndax léeg-léeg sax nit woo ñu fekk sax muy dugg xalu, léegi nit woo ñu fekk ñu tàmbali liggéey, léegi nit woo ñu fekk ñuy communiquer, léegi ñu woo ñu fekk téléphone fay. Loolu li ko waree itam moo di koo xam ne Yàlla namagut daa saafara yëpp faju ci ñun. Waaye képp koo xam ne itam daal jël na nga téléphone am ba yëkkati ba ñooñu déggante ak ñun moom, sa saafara yëpp moom sa faju na incha Allah bi. Ñu ngi ñaan saa borom def ci leen jàmm te ñaan ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Saliou Mbacke Aliou tey la ñuy seet si woon, doon leeral waxtaan ci li jot a xew ci Sénégal, rawatina ci semaine bi nga xamante ni génn nañ ci ay bis. Mu nekkoon waxtaan wu bëri njëriñ, nekkoon waxtaan wu am solo, muy sëtu sëñ Touba, di sëtu sëñ Modou Moussa Mbacke, waaye di ku Yàlla jagleel ci wàllum xam-xam ginnaaw ba mu ko doon dee jàng ko. Ay ci mbokki numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Yéen ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.